Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme bi nga xamante ni dañu am mbégte tous les jeudis di ci ànd ak yéen, mais également di ci ànd ak suñu ganub tey muy Moustapha Diakhaté. Xam nga nag tous les jeudis moom la ñuy dalal fii, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi, ponk yi ci gën a fës. Également tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di visite économique, tournée économique bi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy dëgmal foofee ca Casamance, dooree ko li nga xamante ni moom moo di du 20 décembre jàpp li nga xamante ni moom moo di le 27 décembre. Li nga xamante ni également nar nañ ko ca enveloppe bi ñu ca déployé également, dinañ ci waxtaan tey sur ce plateau ak suñu gan. Yeneen ponk également ñeel li nga xamante ni moom moo di gis-gisu ki nga xamante ni moom moo di l'honorable député Tahirou Sarr ci lu ñeel tension bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, li mu ci dégmal proposé également comme solution, mais également l'affaire Farba Ngom, Tahirou Sarr bi nga xamante ni barki démb doon nañu entendre Farba Ngom, entendre ko tamit ni ki démb Tahirou Sarr également ni ki noppi la ñu fa yëkkati cib kàddu. Lépp tey dina bokk ci li ñu nar a waxtaanee ci bi lépp jotaay. Amati naa mbégte lool janawaat ak yow, père. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziare, soxna Penda Badji. Di nuyu waa Sénégal 7, ñi fi liggéey ak kilifa yi. Di nuyu sunu mbokku Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan, ñi ci réew mi ak ñi fi nekkut. Te ñaan Yàlla subhanahu wa taala may nu tawfiix ba liñ fi wax nekk dëgg tam njëriñ.
Alors maa ngi koy wax léegi, le président Bassirou Diomaye Faye dafay dem ca Casamance du 20 au 25 décembre 2025 ci ab tournée économique aux enjeux multiples, ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllu jàmm ji foofee, mais également naka la ñuy relancer li nga xamante ni moom moo di gën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di dëkk ba ci wàllu structure ak yu ni mel, changer li nga xamante ni moom moo di xaar kanam gi ak tamit nekk no askan ba fay yeewoo. Lu ni mel moo tax a jóg en tout cas bi lépp tournée ci li nga xamante ni état bi fi woon bàyyi na ko fi ci ay hôpital ak pont yu fa tabaxoon. État bi tamit am na ci ay promesse yu mu amaloon foofee ca Casamance, lépp di bokk ci li nga xamante ni moom moo di plan de Diomaye pour la Casamance. Ñu fas yéene teg nag enveloppe bu toll ci 53 milliards ngir gën a mën a matal boobu la yéen ñu am foofu, rawatina Sédhiou. Ban gis-gis nga ci am?
D'abord, je crois que président de la République buy def tournée économique, loolu moom beesut Sénégal. Depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, président yi fi nekkoon baaxee woon nañ di dem ci biir réew mi, tudde loolu nag tournée économique. Am te kon léeg-léeg mu am mandargay politique. Li ma jàpp ne ki nga xam ne nag tournée économique Bassirou Diomaye Faye war na koo jaaxal mooy Ousmane Sonko. Ndax da ko daan ñaawlu, da daan wax ne président la fi jël alalu réew mi di ko saax saaxi ci ay tukki, da ko daan ñaawlu. Kon tey bu ko Bassirou Diomaye Faye di def, rawatina ci nag dégg naa ñu ne woote ne nañ ko dalal, kon loolu li muy tekki rek day gën a firndeel li muy wax ci Ousmane Sonko toujours, ne lépp lu mu bonaloon démb rek mi ngi koy baaxal tey. Loolu nag li ci nit ñi mën a jàngat mooy bari na lu mu doon bonal te fekk loola bonut, moom moo bon. Mais encore une fois, président de la République buy dem ci biir réew mi, loolu c'est lu jaadu la. Bi des mooy jàpp naa ne Bassirou Diomaye Faye da koy yéex a def.
Lu tax?
Xam nga Senghor bi muy nekk président de la République, fekk na mu nekk député lu yàgg, wër réew mi wëraat ko. Abdou Diouf bi muy nekk président de la République, fekk na ko mu wër réew mi wëraat ko. Abdoulaye Wade wasalika naka noonu ba ci Macky Sall. Diomaye Faye un waajalu doon boppam pour nekk président du Sénégal, wërut réew mi ba xam seeni aajo, seeni soxla. Kon moom bi mu toogee rek ba mu amee 6 weer.
Waaye même bu warul bi kay war na ko am ci renseignement yi mu am.
Déggal li ma la wax ne ba mu amee 6 weer la waroon na solu dàllam dem ci réew mi wax ak ñoom, rawatina ci dem déglu leen ba xam ñoom lan la ñuy xaar ci moom, lan la ñuy xaar ci état bi, lan mooy seeni jafe-jafe, lan la ñuy xaar ci état bi, ak xëy na sax ñoom yan solution lañ yor. Loolu ba moom da ko waroon del def, parce que moom daa waajalut boppam pour nekk président.
Waaye état continuité la, te lu ni mel fekk na ko ci table am.
Benn Waaw, déglu li ma lay wax. Xam nga yi ngay wax nii, yi may wax du benn. Yow da ngaa mel ne kuy layal, mais je suis pas dans ça. Dama lay expliquer moom li tax mu waroon koo def, waroon koo teel a def, parce que dafa am lu ñeneen ñi am te amu ko. Ñële am nañ vécu politique bu yàgg, wër nañ réew mi fu nañu dem fa. Ñooñu bi ñu toogee te bi ñu ñëw sax xëy na amoon nañ programme, mais moom bi muy ñëw amul programme, amul projet, loxoy neen la du yore réew mi. Kon waroon baaxoon na mu dem ci biir réew mi ca teel ga pour xam lan la ñuy dund, lan mooy seeni jafe-jafe, lan la ñuy xaar ci moom, lan la ñuy yaakaar ci moom. Mais defu ko. Bokk na ci jàpp naa la li tax depuis 20 mois Bassirou Diomaye Faye nasu fi puso, tegu fi birig. Kon dem gi lu baax la, mais moom da ko waroon teel def. Maintenant, le fait que mu choisir région de Casamance xaw na ma jaaxal. Parce que la ko jiitu la mooy bi muy dafa jamono yële ci gannaaw dañoo tudd benn plan Diomaye pour la Casamance. Muy loo xam ne jàpp naa ne ku ne war naa def loolu ba mu des moom. Xam nga peine de président de la République, plan Sénégal yëpp la war a doon. Président de la République daa war a tëddee njaaxaanaay ci région yi, tëddee njaaxaanaay ci ethnie yi, tëddee njaaxaanaay ci diine yi, tëddee njaaxaanaay ci tarixa yi, tëddee njaaxaanaay ci Sénégal yëpp. Plan Diomaye pour le Sénégal moo war a am, muy li ñu tuddee ñoom agenda 2050.
Mais tout le temps ñu bëri dañuy accentuer ci potentiel bi nga xamante ni.
Xaaral, xaaral ma S'il vous plaît, bàyyi ma àggale, bu ma dagg quoi. Xam nga dagg ak relancer du benn.
Waaw, allez-y.
Be loolu mooy benn bi des mooy Casamance dafa fekk un dispositif bu ñu fa teg, muy ANRAC, muy occupé wu ci population yi taxawoon ñu delloo si leen, di leen jàppale pour ñu mën a reprendre seen activité économique. Xëy na lu mu waroon def kay mooy yokk moyen structure, mais un plan Diomaye pour la Casamance jàpp naa ne jaadu, rawatina ci moo tax man ne waru foon njëkk a dem pour ñaari raison. Bu njëkk mooy un, Casamance googu muy wax mooy raison d'origine du premier ministre, te dama la wax ne président de la République dafa war a jaaxaanaay la war a tëddee. Deuxièmement, plan Diomaye boobu mu def aussi, jàpp naa ne ñàkk a tëddee njaaxaanaay la. Kon yaar yooyu man su ma ko boolee, su ma doon mooma, su may tàmbalee du ma tàmbalee Casamance. Maintenant léegi nag dem ga mën nañoo xool la ca baax, parce que nag lépp bonut. Mi ngi fay dem jamono joo xam ne jàmm xëy mën na ne dellu si na Casamance. Mi ngi fay dem jamono joo xam ne am na crise bu am Guinée Bissau. Jàpp naa ne bokk na ci la nga xam ne war na ko faa dox au-delà de affaire économie, mooy jàmm ji am Casamance diggante pratiquement 2012 ak léegi. Te jàmm jooju Macky Sall dox ci jéego yu mag, rawatina ci nag président Mballo bi fa jógee am ci jéego yu mu ci dox, jàmm joojee bañ a dellu si waat ba dellu gannaaw Casamance. Autrement dit, quel que soit le régime bi ñu war a ñëw Guinée Bissau, Sénégal daa war a fexe ba moom Guinée Bissau du nekk base arrière u MFDC.
Mais père, bi ma lay liiral léegi li tax a jug dëgg-dëgg boobu la tournée, dama ko dooree ci jàmm ji. Ñoom jàmm gi sax lañ jiital, xool tey ji naka la ñuy def ba gën a mën a préserver jàmm ji foofee. Beneen laaj bi tamit mooy ndax li nga wax ni mënees naa nekk si jamono bi nga xamante ni wàllub jàmm gi ca Casamance dafa nekk lu soxal chef d'état yi fi jaar yëpp, rawatina moom le président Bassirou Diomaye Faye, mais également.
Rawatina mënu ci am. Pourquoi nga ne rawatina moom? Lu tax moom muy raw ci moom mu bëgg jàmm Casamance?
Ah, moom mi teg programme pour Casamance kay.
ANRAC bi fa nekkoon nag moom, kon ANRAC du dara. Demal nga laaji Casamance yi lan la fa ANRAC liggéey. Ñoom duñu wax loolu. Macky Sall mi jox arme gan armée ba fa nekkoon gànnaay yu doy pour ñu écraser les MFDC, kooku moom kon jàmm nekkul woon yitteem. Président Mballo mi nga xam ne Macky Sall doon na ko jàppale ngir mën a toog, ngir mën a fexe ba Guinée Bissau du nekk base arrière Casamance, kon ñooñu moom jàmm yëkkatiwu leen. Non, quand même, Penda, li ngay wax seetaat ko waaye.
Dama ni léegi lu ni mel.
Li nga wax doon ënt xam-xam.
Ndax war na tax ñu war a mun a bañ a comparer Casamance ak yeneen dëkk yi comme ni nga ko waxee sànq?
Non, c'est-à-dire que xam nga comparaison bi, li ma la wax mooy président plan Diomaye pour la Casamance mu jaaduwut, parce que plan Diomaye yëpp daa war a nekk jëm plan Sénégal gépp pour deux raisons. Mooy bu ci jëkk nag mooy Casamance mooy région d'origine premier ministre, waru ko mbakar feggul. Man doon naa Ousmane Sonko defoon sax jëm plan Casa Ousmane Sonko pour la Casamance, peut-être xëy na sax c'est moins méchant, mais quant à un président de la République, warul xej, warul indi xejj ak seen ci biir région yi ci biir réew mi, parce que nag jàpp naa ne région yëpp la war a yemale, te nag du Casamance rek mu am ay problème am, te comme Casamance am na problème.
Montant bi ñu teg nag muy 53 millions.
C'est la même chose, même bu doon un franc sax jaaduwut.
D'accord. Alors ba tey ci le président Bassirou Diomaye Faye la ñuy descendi. Xam nga ni nag il y a 5 jours de cela dañ ko am ab photographe réalisateur bu nga xamante ni dafa génnee ab documentaire, moom Mass Mboup daal di koy dippee ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Faye, retraçant li nga xamante ni moom moo di parcours am ci jamono bi mu génnee ci kaso bi ba ni muy accéder au pouvoir, mu tuddee ko De la prison au palais. Boobu le film documentaire seetaan nga ko certainement, ban jàngat nga ci am?
Déet, déet, kenn da seetaan mu ko de.
Seetaanoo ko?
Déedéet.
Ak tolle bu mu am.